Mbokki internet yu MMD Média, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba pare, ñu dellusiwaat ci évolution li nga xam nag mooy manifestation yi nga xam ne jeunesse bu Sénégal bi ñu ngi koy nekk di amal ci dans l'ensemble du territoire national. Ci noonee nag, comme li ñu leen ko waxee woon, ci édifice public yi nga xam ne dañ ko daal di saccagé, ay banque nag da ci daal di bokk. Mu mel ni nag université yi desuñu ginnaaw. Ci noonee nag UCAD dañu daal di saccagé ba saccagé li nga xam ne nag moom mooy biir université bi. Nga dem fi nga xam ni moom mooy Gaston Berger, ñoom it ñu ngay évacuer ñi nga xam ne nag ñooy élèves yi ngir ñu mën a daal di am benn sécurité dem seeni ay kër. Iba Der Thiam bu Thiès, ba ni ñuy wax ak yéen nag, ndaw yi ñu ngi commencé di manifester wu nag, ba ñi nga xam nag ñooy takku der yi dugg ci biir université bi ngir daal di mën a dakkal boobule manifestation. Assane Seck bi Ziguinchor, ñooñeet nag dañu daal di dugg foofee nga xam ne moom it ca biir université ba. Jeunes yi nga xam nag ñoo fa daal di des wala étudiants yi nga xam ñoo fa daal di des, problème lu ñu lekk nag la ñu daal di am, ndax it dañu daal di tëj lépp loo xam ne nag moo fare foofee ca université. Mu mel ni nag ñi nga xam nag ñooy élèves yi dañu daal di commencé sonn bu baax a baax ci manifestation bi nga xam ne mu ngi daal di am fii ci Sénégal. Ci noonee nag ay école nag dañu daal di bokk ci yàq gi. Mu mel ni foofee nga xam nag mooy ci commune bu Daaru Xuddoos. Daaru Xuddoos nag nekkee fi nga xam nag mooy après Tivaouane, dañu daal di commencé di saccager foofu tamit école bi nga xam moo fa daal di nekk. En même temps maire bi nga xam ne moo fa daal di nekk daal di nañuy saccager waale li nga xam ne mooy këram. Mu mel ni c'est une première foofee nga xam ni mooy Daaru Xuddoos, Mboro ak yenn ay gox fii ci biir Sénégal, ñu daal di tàmbali di def li nga xam ne nag moom mooy ab marche. Mu mel ni nag dañ ci war a daal di jël ab jàngat boo xam ne nag lu musul am fii ci Sénégal commencé daal di am. Ndaw yi nag ab détermination la ñu daal di àndal bu baax a baax ngir nag li ñu teg njiital parti Pastef fi ñu daal di koy teggi, maanaam liberté la ñu daal di sàkku nag ci kaw ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko. Mu mel ni nag ndaw yi gisuñu lenn loo xam ni war na daal di mën a tax ñu daal di dellu gannaaw bu demee nag ba yenn lieux yi nga xam ni kenn mësu fa xalaat def li nga xam ni moom mooy manifestation wala xalaat fa def li nga xam ni moom mooy yàq commencé am fii ci Sénégal. Nag ñi nga xam ne ñooy autorité étatique yi war nañu daal di xoolaat bu baax, gestuwaat nag li nga xam ne nag mooy ginnaaw, xool ni nag li nga xam ne mooy am fii ci Sénégal musul am ci fi nga xam ni moom mooy ci dëkk bi, ñu teggiwaat seen loxo bu baax a baax. Ñeneen ñi nag loolee la ñuy daal di sàkku, ndax it lu musul am ci Sénégal, ndaw yi nag gën a déterminé wu. 3 jours la ñu am ci marché bi bu mu commencé nag depuis le 1er juin, ñu ngi nag le 3 juin, ndaw yi di continuer di wëyal li nga xam ne mooy seen manifestation ak ay lieux yu bokkul ak it lieux yoo xam ne nag mosuñ fa amal li nga xam ni moom mooy ab manifestation. Loolee nag ab jàngat la war a daal di am ci ñi nga xam nag ñoo jiite bile réew. Léegi léegi nag daañu ñëwaat ci li nga xam ne mooy évolution li nga xam ne mooy marche yi am fii ci Sénégal.